Auzu billahi alkarimi arrahmani arrahim min iblis allaimi sheytaani arrajim. Bismillahi alwahidi alqahar. Man kafaani iblis aladuwa zan inqihaar. Limanil mulku lyawma wa qabla alyawmi wa ba'da alyawmi lillahi alwahidi alqahar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye it du nuyu képp koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Delsiwaat tey mu war a tolloog 13 fan ci weeru koor ci ama zamtashin, muy 1447 ci gàddaay gi, war a tolloog le 3 mars 2026. Ni ñu ko baaxoo, ñu delsiwaat ci bindu tay bi, sukkandikoo ko ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko te dëgëral ko, mu tuddee ko waxtaani borom Tuuba wala tombi borom Tuuba. Bindu tay bi tàmbalee ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu mas nay dugg ci néeg, mbubbam lonku ci xande, mbubbam lonku ci xande yiñ ko daan taataanal ndoxum taw, nga xam ni Sëriñ Isaa Jenn radiallahu taala anhu moo leen defar lu woon. Mu diri ko lu sori, ba mu toogee mu tàmbalee taw. Mu laaj lumu ña nekk, mu laaj lumu, ñu ne ko day dali ndox. Mu ne malaaka yi ñoo defe ni dama soxla am ndox. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ñooñ Badar ñama dikkaloon ba ma nekkee ca géej ga ngir tiital yéeféer yi, fas ya ñu waroon seen tànk ya tol na ni garab yi ron. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Màkka Saar radiyallahu taala anhu ca gànnaar, moo am fa ay fan faatu. Mu woo naar yi ne leen dama bëgg ngeen seetal ma xabru yoo xam ne ku masa mooy Yàlla suulee su ko fa. Ñu dem ñëwaat ne ko am na fu tudd jël fa, ku ñu fa suul wàlli yu kaamil la. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ne nañu ko waajal yóbbu ko fa. Ñu waajal ko, sëriñ bu jullee ko, ñu sëf ko ci gëléem yi, gàggante ko saakub suuf, te moo di diisal genn wet gi ci saakub suuf. Ñu ànd ak sëriñ bi ci waxtu tisbaar di dem. Si tuut sëriñ bi dëpp ne leen ñu yegg ñoom. Ba ñuy dellusi ñoom fajar xar na ba ñuy julli suba. Sëriñ bi laaj leen nu ñu def, ñu wax ko ko. Mu ne leen ba mu jugee dama fasoon a ànd ak yéen ba ngeen yegg. Xam ngeen lu tax lu ma tax a dëpp? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne leen dama xam ne bu ma demoon ñooñee ngeen fay fekk danañu génn, ngeen jàkkaarloog ñoom te duñu ci am yéene ngeen loru. Sëriñ Masila Faati Xari am na ñu wax ni moo ko jullee, wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay wax am koo xam ne da koo sori lool, teewul muy dégg la muy wax ba mel ni dañ koo tiimale ci ay noppam. Mu yéemu naan kii kenn xamul lu mu doon. Bi sëriñ bi waxee ba noppi mu yegsi ci moom. Sëriñ bi ne ko cëy la ma doon ay yoon, sa baaraam bi boo ko taawi woon ba mu yegg ci asamaan si, nga dale ko ca penku ba xotti ko ba sow, du tax nga xam la ma doon, cëy la ma doon. Am na xasida gu mu tënkee allahu muhammadun xayri, ca la wax bayit wi ak weneen: xaaba maqaami an siwal baaqil qadim wa innani abdun qadimun laa yarim yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaa yanfadu. May sëriñ bi xaada lahu laahu maaxtaaru lahu illa yaqaada laahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Ak may ci fii moo di loo xam ne amuloon te xëy na dootul amaat ku koy am. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ci ab jataay: suñu jataay bii ci jataay Yàlla sunu borom la bokk, waaye bokkul ci jataay seytaane. Wér na. Kon ngir bañ a guddal, dañuy yemani fii ba suba ñu dellusiwaat ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.